Ma ñëw ci Talla Jazaaka la, non? Talla Jazaaka.
Yaa gën a xam lu mu sant ngay def lu Talla Jazaaka.
Waaw, papa ji de Jazaaka la tudd, te papa ji dama koy dégg, xaw ma ko sincèrement. Kooku sama benn cousin la doon àndal. Est-ce que yaa ngi comprendre? Parce que du ma toog naan dama toog ba si télé naan damay am di fenal qui que ce soit. Wax dëgg neex Yàlla. Man en personne dama xamul lan moo ko poussé mu toog. Yow tey buñ la invité télé, war nga wax lu la avancé loo, mais pas ngay toog naan ay nit kii sax. Man pour man tey doo ma invité ma ñëw naan laan man de Malcolm mii génn nañu, xam naa ko 7 ans.
Ak Betty am nañu relation wu 7 ans. Tey man ak yow relation la, mais ci biir relation bi am nañ ci relation wu amoureuse de 2014 jusqu'à 2016.
Yow nit ki même boo ko xamee. Te man dama gis ni sax nit ki boo leen génnoon 20 ans, 10 ans, amoo pour toog naan ci télé bi que nit ki génn naa ak moom 7 ans, xamante naa ak moom 10 ans. Masama la koo xamante ne yéen ñaar mosoo leen séq sax je t'aime, je t'adore. Na joxante dëgg sincèrement.
Man xam naa, moom xam na, ay xaritam xam nañ, samay xarit xam nañ, Yàlla xam na. Sama benn copain sax moom moo ficha li mu publier ci statut am, mu ne xaw ma ko sax affaire yooyu noonu. Mais jàpp naa ne loolu affaire de xale la. Xuloo bu ñëwee tamit mu posté mu ne xamuma, c'est pas grave parce que man xam naa, moom xam na. Parce que tey man du ma yëpp sénégalais yi ba toog tey si benn caméra, ma xam ni monde bi yëpp ñu ngi may seetaan, ma ñëw ñu turu turu jàmbur laaj ma ci, ma nekk fa tamit di yàq turu jàmbur, parce que moom tey dafa am famille, man ma am famille. Mu nekk ci lancé am carrière am, man nekk sama lancé sama carrière. Histoire boobu man interview bi but bi sax nekkul woon Betty. Interview bi, but interview bi nekkul woon Betty. But interview bi dafa nekkoon pour nit ñi xam biographie Talla Diazaka, kan mooy Talla Diazaka. Donc journaliste bi moom moo ma laaj.
Bu ñuy wër buzz, mën na ko wëree ci papam. Papam moo ma ëpp buzz, papam ba mu jug man juguma. Nañu waxante dëgg. Papam moo ma ëpp expérience ci milieu bi, moom ci art bi lépp. Na ko jëlee ci papam.
Yaa ngi dugg bari histoire nag ci maa ngi koy nuyu bu baax, Mame Boye Diazaka sama mag la.
Waaw. Sama mag la tamit, te aussi tamit ñoo bokk Rufisque bi. Man waa ku ma xam-xam ne waa Rufisque la, samay parents waa Rufisque lañ et tout ça. Mais nañu xoolaat li ñuy wax tamit, parce que bul bëgg buzz, benn buzz bi ba ngay toog ci doomu jàmbur, parce que man doomu jàmbur laa, mas sama la ak man jigéen laa. Ëllëg damay am jaboot, damay am jëkkër, comprendre nga? Nañu xoolaat li ñuy wax daal te rafetal wax ci.